Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Maa ngi Parcelle seet si ndaanaan champion muy Petit Lo. Petit Lo nag toll na foo xamante ne ku ko xamul dégg nga ko. Boo ci génnee tey Modou Lo moom marqué na empreinte am. Tey nga dugal ci Modou Lo, ñu ne doomu Modou Lo, mu nekk xale nekk ci yoon. Démb mu doon jàmmarloo ki nga xamante ne mooy Thier Ndella, Yàlla may ko ndam. Ma koy félicité di encouragé ki nga xamante ne mooy adversaire am muy Thier Ndella, di ko xamal ne que làmb noonu la, ku bëriwul doo daanu, ku bëre yaay daanu. Bëre na ba daanu Petit, bëre na ba daan ko, te lépp Sénégal la. Petit, maa ngi leen nuyu, di la ziar, di la félicité.
Pël bu rafet, maa ngi lay fay, di la delloo ziar, di nuyu ñi ngeen àndal ñi ñëpp. Waaw, di leen bëggee bu baax ndax da ngeen def déplacement te déplacement yombul. Di wax auzu billaahi mina shaytaani bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw mu sant Yàlla, jubal si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur bu baax a baax a baax, di santaat sama papa bu baax, di ko gërëm, ndax sama papa dafa may jàppale bu baax a baax.
Macha Allah.
Di sant aussi sama yaay bu baax a baax.
Balaa ñoo ñëw si say combat, nee naa la man du ma bàyyi, damay ñëw ci yi passé, ñëw ci bi nga xamante ne moo présent. Mais balaa loolu dañuy ñëw ci carrière Petit Lo. Tey sa papa nekk mbër, mun nga sax bañ a nekk mbër. Mu nekk mbër tamit, nga nekk mbër, mais mun nañ xam Petit Lo lan moo tax mu dugg ci bëri bi?
Ah, bëri moom bëgg-bëgg la rek quoi, amour la quoi, amour rek moo ma ci dugal quoi. Amour rek moo ma ci dugal, wallaahi du dara, amour moo ma ci dugal.
Kese.
Bëgg-bëgg rek.
Nekkul ne nit a ko bëgg nga bëgg ko, yaa ko bëgg, dafa ñëw ci yow naturellement.
Waaw, mais li gën a tax, xam nga, genre bëgg-bëgg yu bari mën na am ci lu muy jaar. Amaana sama papa dafa nekk mbër, ma koy seetaan. Moom mu gën a tax mu bëgg làmb.
Mu gën laa motiver.
Moom mu motivé ma gën a nekk mbër.
Bi nga soogee dugg ci làmb ji di bëre, danga doon làqatu wala sa waa kër yi xamoon nañ ne da ngay bëre? Nan la fa demee woon?
Non, musuma làqatu nag. Xanaa parents yi su ma doon bëre ay tournoi yu ndaw ci koñ yi fii, ay pot chocolat wala ay pot, ay paquet mu xam sa affaire yooyu noonu. Parents yi ma doon jël su ma ñëwee fii, booy buñ groupe yi di ñëw rek, am na sama benn papa bu ndaw, parents yi xam nga mu xam mu ñaanal ñu jóge leen tey fii, affaire yooyu noonu, xam nga mooy loolu quoi.
Ngeen daal.
Parents yi waaw, c'est parce que temps yi noonu dama doon war a liggéey quoi. Du ma dem liggéey, ma dem bëre ji mbapat quoi, bëre tournoi xale yooyu noonu rek, xam nga.
Moo taxoon, parce que daa bëggoon nga nekk ci liggéey bi.
Waaw.
D'accord. Petit Lo, mbapat yi fan nga dooree?
Mbapat yi, ah, Parcelle fii laa dooree mbapat. Parcelle laa njëkk a mbapatee, laa njëkk a bëree mbapat ci stade bi nii. Boobu maa ngi nekk xale bu ndaw di bëre mbapat.
Danga koo jël wala danga koo ñàkk, sa premier mbapat?
Sama premier mbapat isa maa ngi koy fàttaliku, yàgg na de.
Fàtte nga ko.
Waaw, yàgg na de.
Ban mbapat nga dem foog na tey dinga ko gañe, nga ñàkk ko?
Mbapat bi Lig Nicolas yi tëggoon ñaning.
Ali.
Waaw, boobu moom amoon naa yaakaar dinaa ko jël.
Nga dem.
Quart de finale xaw ma demi finale, ñu daan ma.
Ñu daan quart de finale. Nee nañ quart de finale.
Quart de finale, waaw.
Sa premier combat arène, ku ko tëgg ak yaakan la woon?
Man ak Danger la woon, Danger bu yëmbal, Jamaïcain moo ko tëggoon. Di ko nuyu au passage. Waaw, di ko ñaanal bu baax.
Yaag Danger nu mu demee woon?
Waaw, maa ko daanoon.
Yaa ko daan. Eh, mbër bi commencé savourer ah.
Waaw, mbër bi commencé savourer quoi.
Nga commencé noos.
Non, ba léegi noosaguma de.
Yaa ngi ci yoon bi.
Ah waaw, ñu ngi ci yoon bi, bëgg a noos ëllëg incha Allah.
Léegi bi nga jógee ci Danger?
Mu jógee si Danger, mu bëre ak Ahmed Lac Rose.
Ameth Lac Rose. Ameth Lac Rose moom dinaa ci ñëw. Mais ci biir carrière bi, Petit Lo mu ngi ci ñaata combat?
Ah, maa ngi ci trois combats, deux victoires, benn défaite.
Benn défaite. Défaite bi ci Ahmed Lac Rose la.
Waaw, ci Ahmed Lac Rose.
Combat bi gaaw lool. Ñii ne ku la jël, ñii ne daa tarxiis, ñii ne dañ laa bu max, te tunga ne du teew ñuy nataal. Nan la fa demee woon?
Jël ko mënu fa am quoi, ndax ki mu.
Ah, gars yi moom ku nekk sa gis-gis rek ngay waxee.
Non, loolu xanaa loolu kenn ñemewul wax, ku seetaanul combat bi kay mooy wax jël ko.
Man moom maa ngi taxawoon moom jàkkaarloo ak yéen.
Waaw, mais ku taxaw di seetaan combat bi kooku ñemewul wax.
Wala mystique yu ëpp yi la, est-ce que nekkoon gàllaaj la?
Non, pas mystique sax.
Kon lan la?
Maa ëppal sama ëppalu bopp rek.
Ah, yaa teeyul quoi.
Waaw, man maa teeyul quoi.
Ndax da ngaa jàppoon ne da ngay ñëw def kirim.
Ah, man sama combat yëpp damay ñëw rek appliquer mu jeex, mais jour boobu genre, mais appliquer dafa am genre booy attaqué ak nooy demee quoi, mais man dama ñëw jour boobu def lu ma neex quoi, xam nga.
Xam nga kii lan lay rek ade?
Léegi la lay
Genre, ndax moom dafa bëgg genre la wax mu ne la genre.
Non.
Léegi nga ñëw ñàkk ko, bi nga ñibbisee affaire bi métti la.
Ah, métti na.
Métti ñi nga àndal, dégg naa jooy nga ko une semaine.
Wallaahi.
Affaire bi métti la.
Ci métti, genre leen rek moo ci métti quoi. Sama gars yi quoi, dañ ci sonn, dañ ci daj lu nekk quoi.
Dañ cee daj coono quoi.
Waaw, dañ cee daj ay coono yu métti. Man tamit xam nga ma daj ay coono yu métti, mais man surtout sama gars yi quoi, man sama gars yi li ñuy daj sama combat sax, man du ma ko daj sama combat.
Di dem ay jëli ji garab yi maali faraat.
Def lépp. Non, maali fara moom yooyu foofu yeggaguñ fa. Li ngay wax ni yeggaguñ ay.
Fan ngeen di yëpp? Musique yi fan lay jógee? Ay Touba.
Voilà.
Xam naa say maara de.
Waaw, ñun moom soreeguñ quoi. Genre sama boy yi, man li ñuy daj sama combat, barki alxuraan, man du ma ko daj sama combat. Man ak ñoom ñoo yem quoi. Ku ci ñoom, ñun ñëpp dañuy xëy di ko lijjanti di taxale quoi. Mais ñoom buñ sama combat bu taxawee, dañuy génnee quoi, di génnee, dañuy génnee seen xaalis quoi di ci def. Dañuy dem ba dañuy jeexal quoi, wallaahi wallaahi. Dañuy dem ba dañuy jeexal tàq, barki alxuraanu
karim. Maanaam kon jàppale yi demeegul noonu.
Yaa ñu ngi jàppale, mais xam nga rek làmb làmb mooy loolu quoi.
Dafa métti.
Nit mënu la defal lépp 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 quoi, même bu dul làmb sax nit mënuñ la defal lépp lépp lépp.
Des fois faaw ngay dem ak say
Waaw, faaw ngay dem ak say moyen bopp.
Ak say xarit.
Buñ la defalee lépp sax, après genre day yomb quoi. Après yow boo demee ci géew ba sax, est-ce que li la war dëgg di nga ko def, ndax doo ci daj benn coono quoi.
Mu mel ni làmb feet la. Jour làmb nga war a génn sa kër dem stade. Tey nga gestu gis mbooloo bi topp la, loolu lan la lay yokk? Lan lay def ci
Dañ lay yokk jom, dañ lay yokk confiance quoi. Wax dëgg man su ma gëstoo gis benn Thier wala gis benn Papa wala benn Sadio Mané wala Zende wala Bas rek.
Da ngay gën a doon gaynde.
Damay gën a mooy loolu léppay yokk.
Gaynde gi day yeewu ah.
Ndax su ma leen xoolee rek, xool seen kanam rek quoi, genre man sax man maa leen di mujj di leen yërëm quoi.
Léegi ñoom ñu yërëm la.
Waaw, léegi ñoom ñu yërëm ma, man maa leen di mujj di leen yërëm. Ndax coono ñuy daj ak waaw ak lépp rek, te ñëpp benn wax bi la ñuy wax mooy amee teeyal quoi.
Ndax teeyoo.
Waaw, ndax non, c'est teyel bi yëpp li amoon sama combat.
Pour nga liir làmb ji quoi, xam sa adversaire lu mu indi. Nga ñëw fekk si ko ci loolu. Mais doo ñëw parax paraxi làmb ji, loolu tax.
Waaw, loolu la ñu wax, dañu ma naan teyel, boo mënul xaar sax, booy dem nga dem ak xel quoi, ànd ak sa confiance, ànd ak sa conscience tranquille dem quoi.
D'accord. Léegi nag ñu ñëw si journée démb bi. Journée bu toll noonu, macha Allah. Démb àdduna yëpp kontaan nañ, mais fin bi dafa xaw a yàqoo ci anam bu doy waar. Muy diggante Papa, tëggkat yi ak supporters yi. Tey boo doon wax, lan ngay wax, ñan ngay gën a ñaax, supporters yi, tëggkatu sabar yi, Papa wala ñi mu àndal?
Waaw, supporters yi, mbëri ñuy wax ak ñi ànd, ñi ñuy ànd ak ñuy wax ak seen tëggkat yi, xam nga. Di wax ak supporters yi quoi. Genre ak organisation bi tamit CNG muy gën a jaar yoon quoi. Ndax côté cumukaay Papa Sow fa la tëggkat Siteu yi nekkee.
Cumbikaayu Siteu fa la tëggkat yi Papa nekkee.
Fa la tëggkat Papa yi nekkee, xam nga. Ñuy gën a loolu dafa war a gën a am organisation quoi. Ndax ku nekk rek sa tëggkat war na mën a féetee ci sa côté quoi. Xam nga Papa Sow di si ñaanal sama papa Papa Sow tamit, di xam nga di ko ñaanal Yàlla na tane ak jàmm quoi. Di ko xam nga affaire yi nii la quoi, amaana Yàlla moo ko bëggee woon ni. Am na ay coow Làmb la quoi, te Yàlla moo ko tuddee woon nii.
Te làmb la. Mais ñu defaraat toogaay tamit.
Waaw, ñu defaraat toogaay.
Làmb ji suñu sport national la.
Waaw, suñu sport national la, ñuy xool ñu si ñun booy yi nii di ñëw quoi. Ndax buñ ko yàqee rek mooy loolu, ñun lañ ko yàqal. Buñ ko defaree aussi ñun lañ ko defaral.
Mais it lu war a am tamit kenn mënu ci
Waaw, lu war a am moom kenn mënu ci dara. Yàlla moo ko tuddee woon noonu.
D'accord. Ñu ñëw nag sa digganteeg Thiar Ndéra. Nee na moom dof la.
Waaw, loolu Loolu mu
dof la doon bëreel. Xaw ma da ngeen doon nappante, xaw ma da doon teg xel wala boog nu mu demee.
Amoon booy
ay doomu mbër yooyu lijjantiw ko.
Waaw.
Bu làmbu jaa di nga xam ne lépp dëgg la. Léegi nag man moom moment boobu ñu ngi nekkoon di lijjanti ñun suñu presse bi. Nga daan, dégg naa jël bu rëy nga daan. Je pense Kader jël na ko. Lan nga ma mën a wax bi arbitre wàccee loxoom seen diggante yéen ñaar?
Genre mais xam ay wax ay doomu mbër nga xam nga loolu lépp dugul ci géew bi, géew ba moom saa waay.
Mbër bee fay dugg.
Waaw, mbër bee fay dugg quoi. Loolu liggéeyul du la fekk. Lu ma nekk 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 doomu Modou Lo saa waay. Ma am combat entraîné ma, su ma duggee ci géew bi Modou Lo du ma fekk.
Day feeñ.
Voilà. Yooyu noonu yëpp deuxième lu quoi, damay dajeeg nag ak booy yu bëri, booy ku ci wax rek naan Ameth Lo français la nangam sangam. Yooyu ñoom ñoo ko def seen bopp.
Ah, nee nañ français nga.
Loolu la ñuy wax, xam naa dañuy bëgg mooy sol ay plastique, xam nga, di pëndal di ñëw esaat.
Waaw, def affaire de lii yooyu noonu te nekkoo ci yooyu.
Non, nekkuma ci yooyu.
Léegi bu arbitre wàccee loxoom, loo bëri moom?
Ah, arbitre sifflé, mu may ko temps benn 3 secondes, xam nga, réagirul, ma teg pas dóor direct, mu dóor ma réglé ma, après ma dox ci kawam dox, après mu dóor ma génne, ma mépp, après mu reculé, et après ma daal dox ci kawam, mu dóoraat ma génne, après ma mépp ko ci kaw, day jël ko ci suuf, muy jéggi saako yi, ma def rotation féetee ci côté saako yi, moom mu ñëw ci géew bi, Après ma jàpp ko, yëkkati, dóor ci suuf.
Hay da nga kaa zongale?
Non, zongale moo ko def.
Noo ko def?
Dama ko yëkkati rek.
Da nga kaa yëkkati rek.
Ci wet gi laa ko féete quoi, dama kaa wetu yëkkati ko.
Maanaam doole feeñ na fa wala doole feeñu fa?
Ah, doole feeñ na fa kay, ndax dañoo teg lu métti entraînement.
Liggéey na moom, liggéey na.
Moom.
Bi ko yëkkatee doole feeñ na fa.
Mais maa xam sa quoi, maa yeb sa Mame Cheikh. Mame Cheikh dañoo teg lu métti, dafa maa teg lu métti, barki alxuraan.
Waaw, bi nga yëkkatee sa adversaire, doole feeñ na fa, liggéey na.
Waaw, liggéey na kay, bañ dalantee liggéey na, macha Allah. Mënu ma ko nag quoi, Yàlla
liggéey na, mais yaa ko gën a liggéey.
Waaw, ah, man daal liggéey naa, man sama liggéey Quoi, moom liggéey na.
moom liggéey na. Waaw, mais bu lépp jeexee da ngay xool li nekk ci moom nga wax ko.
Non, mais man li nekk ci man isa nëbbul li nekk ci moom biñ dalantee, ndax man maa sa Mame Cheikh teg na ma loo xamante ni ak gars yi waa jàmbaar ak waa Rock Énergie teg nañu lu métti.
Lu metti lañ la yéen ah.
Wallaahi.
Léegi nag bi lépp passé, nee na la moom dof la, maanaam lijjantiwul yooyu. Bu jour ba di nga xam lépp dëgg la. Léegi loo koy wax bi lépp jeexee?
Non, mais dara, di ko encourager rek quoi, xam nga, di ko encourager rek, di ko ñaanal bu amaatee combat Yàlla may ko ndam quoi. Xam nga, làmb la woon rek quoi, loolu noonu di xam naa dañ ko doon wax pour neexal rek, ndax moom du dof quoi, nit njaay la quoi.
Dëgg la. Ñu ñëw nag ci daj dëpp gi, Ama Modou Lo, combat bi nekk lu yàgg. Ñii naan promoteur bi ak Modou ñoo far, promoteur bi ak Modou lépp lu ñuy def xam nañ ko.
Waaw, promoteur bi ak Modou jàmm rek lañ ci xanaa comme relation yëpp.
Combat boobu loo ma ci mën a wax tamit?
Yàgg na trop moom, métti na si ñëpp waa, si ñoom ñëpp quoi, mais dégg yaakaar naa jàpp nañ date bi mars.
Mars.
Di ñaan Yàlla yóbbu ñu si ak jàmm rek. Xam nga ñu tal ko te fekkee ko quoi, ñu bëre ko si jàmm ak salaam. Ñëpp ñëw si jàmm, ñu bëre ko si jàmm, xam nga di ñaanal Yàlla may ñu ndam, ñu daan ko si jàmm, ñun ñëpp ñu ñibbi si waat si jàmm, incha Allah.
Mais Ama, gis ngeen état am temps yi, liggéey na de.
Ama liggéey na kay. Mais Modou
futur roi, nee na mooy futur roi des arènes.
Ah, mais Modou mooy roi des arènes moom.
Moom nee na mooy futur. Te ci Modou la koy jëlee.
Ah, xam
da ngeen koy may loolu wala da ngeen di bañ?
Foofu yëpp Modou jaar na fa. Xam nga Modou ay temps futur nga doon dégg, futur roi. Léegi nekk na roi. Te xam na fi mu jaar, xam na lim daj lépp ba nekk ko. Yàlla baax.
Ñoom ñaar ñu daje mbapat war a ñëw leeral arène.
Ah, ñaan Yàlla def doo def sutura rek, ñu daan ko rek. Waaw, incha Allah.
Petit Lo fu mu jëm?
Man maa ngi nii ci làmb ji samay moroom xanaa.
Lu làmb wax?
Làmb, yow xam nga lu làmb wax ndax.
Xaw ma ko, xaw ma ko, yow laa ko laaj.
Non, yaa ngi ci làmb.
Mais waxal wala supporter yi wax. Petit Lo fu mu jëm?
Non, yow maa yow ñooy wax institut lu fi am yaa koy wax.
Man du ma ko wax de, fu la lu làmb wax, sa xol bi am na ku ci nekk wala am na ñoo bëgg a bëreel, ñan nga war a bëreel ni fu mu toll?
Mbëri xanaa, mbëri.
Mbëri ñan la?
Nañ ma wax ci ponkali rek mu bëre quoi.
Ponkali comme ñan?
Waaw, comme ñëpp rek, ponkali rek mën nañ.
Wala bëggoo tudd tur.
Waaw.
Ñu ne da ngeen a parel.
Waaw, non, du question loolu sax, mais amoo habitude boobu quoi.
Ah, mais am na ñoo xam ne war nga mën a bëri ñoom.
Xam nga yow xam nga leen. Yow yaa
Non, man xaw ma leen, xaw ma leen de. Sa gars yi xanaa dañoo ragal sànq ba tey ñu ngi fiy tudd ay tur avant émission bi di commencer.
Ah, léegi waxal ñoom yan tur lañ fi doon
tudd. Duma ko tudd, ñoom nañ ko wax. Dañoo ragal wala yow nga wax ko.
Xam nga chaque jour Man su ma amul mbër sama xarit bi bëre wala ku ma bokk écurie du ma dem stade.
xam nga ñoom doon wax. Mais yow Petit, xam nga ñoo war a bëreel.
Non, mais yaa ma leen gën a xam foofu.
Waa Pikine nga war a bëreel wala waa
Wala waa
Fass wala fan wala waa Parcelles? Déedéet, waa Géejawaay.
Ñëpp waa Géejawaay.
Boo jógee Parcelles fooy xuus jaar?
Waaye fépp fépp rek.
Yow daal mbëru ñan nga amoon ñoo xamante ne waroo bëre ñoom?
Parcelle rek laa dul bëre.
Kese.
Parcelle kese kese.
Kese kese.
Kese.
Amoo xaritu mbër?
Non, amoo xaritu mbër.
Kon maanaam yow bàyyi woo fi kenn?
Bàyyi woo fi kenn kay.
Bu weesoo Parcelle.
Bu weesoo Parcelle.
Waa kon sitel Géejawaay, Pikine.
Waaw, fépp fépp laa la wax. Kuñ ma jox mu bëree. Fépp kuñ ma jox mu bëree laa la wax.
Am nga adversaire de, yaa ko bëgg ta wax.
Waxal léegi yow.
Man.
Ah, léegi am na adversaire.
Man duma ko wax de.
Non, mais faa nga wax ko nag.
Doo wax léegi.
Non, waxal rek.
Man duma wax. Kon ma bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi. Ma lay jaajëfal di la kontaane.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp quoi, xam nga, di gërëm sama gaay yëpp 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 yëpp, su ma ni Thier, xam nga, ak Papa Let, Amar Ndiaye, xam nga, Lousa, xam nga, ak Issa. Issa dafa jógee Joal ba fii ñëw uniquement pour combat bi kese, xam nga, di leen bëggee ñoom ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, comprendre nga.
Micro bi waaw.
Waaw, di bëggee El Hadj bu baax, El Hadj ak Abdou Ndiaye ak Alassane Lousa, xam nga, waaw, ak Zo, waa doole yëpp yëpp yëpp, Amar, Issa, Mbili Mbili, Aïcha di ko jàpp na ci bu baax baax baax, ak Mam Père ba jàpp na ci bu baax, Ambourage HLM Grand Médine moom tamit jàpp na ci bu baax a baax a baax, ak Satou Ba ak waa Thiawlène, waa Parcelle 1 ba 26, Jagli Poit, xam nga, ak Mam Ariette, maa ngi bëggee ñëpp ñëpp ñëpp, ak waa Marloj ak waa Ñoojoor, waa Ñoojoor di leen bëggee bu baax. Faye Mbodj, Faye bu ninki nank, di ko bëggee bu baax ndax dafa may jàppale ci lu bari.
Waa Jëndeer la.
Waa Jëndeer, di bëggee waa Jëndeer yëpp, di bëggee waa Taïba ak waa Fandène ak waa Tivaouane ak waa Touba, xam nga.
Di bëggee ñëpp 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 ak sama waa gàlle yëpp, Fatou Kiné ak sama maam, xam nga.
Nee na boo nee Marloñ nga boole si faafa. Faafa ko.
Marloj, mar faafa ko ñëpp ak waa Jilaas, xam nga, Joof yor, xam nga, ñëpp.
Moom xam na mar faafa ko, dem na fa.
Waaw, daa mel ni yéen ñëpp dem ngeen fa de.
Waaw, ak a neex, dem nañ fu neex.
Ah, di bëggee tamit Go Faye bu baax, jàpp na ci combat bi, ak Papa Lamine Gueye unité 11, jàpp na ci bu baax a baax. Di leen sant bu baax, képp ku ci mën a jàpp rek.
Ak ki nga fàtte sànq, sa xarit bi.
Morlo, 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 sama fils la. Di bëggee sama boy koñ bi yëpp yëpp yëpp, ndax ñëpp ci jàpp quoi. Wallaahi, di bëggee ñëpp nag, à partir di bëggee tamit sama supporter bu baax a baax. Di leen wax que ni lii nii du dara quoi, xam nga, nañ ci nekkaat rek quoi. Di bëggee waa soldaaru Petit Lo yi, sama fans club bi, benn fans club. Waaw, ñu gën a jàpp, gën a kii, affaire dina yaatu quoi, incha Allah.
Ayca, jaa ngeen jëf. Di leen kontaane, di leen jaajëfal suñu mbokk internet yi à travers Baol TV. Petit Lo la woon, le champion, ndaanaan, xale bi nekk ci yoon, ki nga xamante ne dafa ñëw marqué empreinte, nekk ci mbapat yi di prouver, nekk tamit ci arène bi. Di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal képp kuy takk ngemb rek, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Di jaajëfal Kader sama caméraman, di jaajëfal diaspora bi, di bégee ñëpp. May profité bégee nen jaw farama jaw xoor ak Ali, ah, di leen bégee ñëpp. Kader, yàlla na Yàlla.
Attends, dafa am ko mu fàtte quoi, xam nga, Ndom quoi, Ndom. Ndom di ko bëggee bu baax a baax.
Thierno Ndom ba wala ban Ndom?
Non, moom si diaspora bi la nekk quoi. Mi si diaspora bi, moom jàpp na ci combat bu baax a baax. Ak Mamadou Ba tamit, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Ak sama papa Pape Nia, xam nga, di sant waa diaspora bi yëpp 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 yëpp. Di leen gërëm quoi, di sant sama ami yëpp tamit, sama ami yëpp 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 yëpp. Di bëggee ñi nekk ci réseaux sociaux bi, sama ami Facebook yi ñëpp, ndax gis naa ñaan yëpp quoi, di ñaan.
Petit, ñëpp a ngi lay
Ah, di bëggee ñëpp, ndax gars dañ ma doon ñaanal quoi, xam nga, booy nday ku ma ci dajal mu ne ma bul jaay suñu combat. Di leen bëggee ñoom ñëpp.
Merci beaucoup, maa leen di jaajëfal, di leen jox dig daje si beneen ndaanaan, beneen champion.